Waa, xam nga ni ma ko jàngate rek, mooy ni ñu yàggee def ñun suñu ay jàngat en tant que citoyen sénégalais, en tant que itam acteur politique. Parce que boo calculer li nga xamante ne mooy Pastef depuis seen existence ba tey, man dama koy wax. Maanaam lépp loo xamante ne dañ koy def, ñoom seeni intérêt personnel moom lañ si jiital. Dama lay fàttali début ba. Xam nga 2029, xaw ma 2019 bi ñu arrêté Karim Wade, mu dem en prison, xaw ma bi ne Karim Wade nekkee en prison, Khalifa Sall tamit pareil. Maanaam seeni mbir, Ousmane Sonko dañ ko si waxee, dafa ne nañu bàyyi justice mu def liggéeyam. Ça comprend? Amul benn taxawaay, amul benn soutien boo xamante ni moom la am jëmale ko si ñooñu noonu. Boo fàttali ko si la doon promouvoir communication, toujours di ñaax ndaw ñi ne leen bu leen benn politicien di leen jël di leen utiliser, ndax ñoom moment bi ñuy def di leen utiliser pour ngeen di wàcc si mbedd mi di rayante, ñu ngi jël seeni doom ñu yóbbu bitim réew. Kon bu leen ko nangu. Dem université tamit wax fa discours bu mel noonu, daal di leen xamal ne leen ñi liñ leen fi indee, seeni waajur def ko, mooy dañ leen fi indi pour ngeen jàng, mais bu leen nangu kenn di leen jël di leen utiliser. Loolu moo nekkoon seen communication. Da ngay xool même Barthélémy Dias bi mu amee problème bu mel ni Ousmane Sonko amoon, ñu doon ànd ñoom ñaar, ñoom ñoo taxaw woon di tubayul Barthélémy Dias, di ko plaider, di wax ne Macky Sall dafa def uniquement pour jéem a ni ñu koy xeeti liquider Barthélémy Dias politiquement, te ñoom duñ ko nangu. Ousmane Sonko yegg na si ne ba ne population bi, bu fekkente ne Barthélémy Dias nañ ne criminel la, bandi la, te population bi ñoom choisir nañ pour fal ko, léegi pourquoi pas justice bëgg si dugg wala état bëgg si dugg pour jéem a appliquer li nga xamante ne mooy ay loi pour nangu li nga xamante ne ville de Dakar. Yàlla dogal sottiwul si Macky Sall, mais ñu ngi gis mu am si seen régime. Te ñoom nga gisaat même personne yooyu noonu ñuy wax ne justice moo récupéré li nga xamante ne mooy ville de Dakar, mais pas li nga xamante ne mooy état bi, comme niñ ko doon rapproché Macky Sall. Toujours bu leen arrangé rek dañ siy ñëw. Lu jëm si loi bi nga xamante ne dañ koy dugal assemblée, man depuis dès le début dama leen ko wax. Xam nga loi mënta nekk lu personnel. Loolu moo tax ñoom ñu naan dañ koy def pour askan bi yëpp, mais maintenant Ousmane Sonko kott moo tax ñu koy def, parce que seet nañ pexe yëpp. Xam nga ñoom chaque jour ñu ngi toog fi ne Ousmane Sonko dara mënu ko bokk tey bokk ci élection yi, dara mënu ko tey bokk ci élection yi. Moom bu bëggul boppam moom la neex, comme moom ni mu koy expliquer. Waa léegi bu fekkente ne Ousmane Sonko am na éligibilité, mën na bokk ci élection yi, te loi bi mu ngi nar a indi ay coow, léegi ban importance ak ban sens la am? Léegi bu fekkente tamit maanaam réew mi képp koo xamante ne da nga dem yow ba bu maanaam parti boo xamante ne da nga gis ne lii arrangé wu la rek, léegi da ngay dem maanaam si li nga xam ne mooy constitution bi, modifier loi bi, liñ naan taay nu ñu koy waxee, am na nu ñu ko doon kii.
Taillé sur mesure.
Taillé sur mesure. Moom lañ doon jiiñ ñu ngi koy waxee ci ancien ministère de la justice, muy sëñ Bassirou Gueye. Ñu ko koy waxee noonu, ñoom ñuy reprendre même idée ak même pratique di ko def. Mooy tey dem nañ ba gis ne situation bi kat lenn kott moo ñu si mën a génne, mooy ñu taayewaat li nga xamante ne mooy constitution bi. Suñu ko deful, Ousmane Sonko 2029 du mën a bokk, te ñoom ñoo am majorité Assemblée nationale. Xam nga li si gën a ñàkk normal, bu ñu koy def Ousmane Sonko taxul, dañ koy def pour ñëpp. Waa lépp lu ñëpp a bokk nag, pourquoi pas ñu waxtaane ko? Looloo waroon a jiitu, parce que comme ñi composé li nga xamante ne mooy politique Sénégal, muy parti politique yi, comme ni ñu ko defee woon sa dialogue ba, mais pourquoi pas mënuñu woote dialogue, woo ñi mu concerné ñépp pour ñu toog ñu waxtaane ko, ñu ne que loi bii kat gis nañ ne dëppoowut ak àq ak yelleefi doomu aadama, waaye ñoom dañu jël seen cëggal guy kott dem di ko def, te njaayam doole rek lañ si jublu, parce que leer na ne ñoom ñoo am majorité ensemble. Bu fekkente ne vote mooy tax pour loi bi jàll ak pexe yu loi bi mën a tax mu jàll, ñoom am nañ ko, waaye kaccet ci opposition bi. Ñun nag lenn rek la ñuy def lu dul di ko ñaawlu, parce que lu tax gis nga réew dañu koy organiser, du ñëpp ñoom ñoo am légitime, parce que ñun en tant que musulman, l'islam dafa am ay personnes yoo xamante ne daf leen condamné. Ñii dañ leen di rey, ñii dañu dagg seen loxo, ñii dañ leen di duma. Boo gemee sax ci droit de l'homme si dañuy wax ne loolu acte de barbarie ci yenn détails yi, waaye Yàlla ñun moo ñu gën a xam suñu bopp. Kon am na ñoo xamante ne dañu war a seppi seen loxo ci société bi ak doxalin wi nga xamante ne société bi daf koy doxal, parce que ñoom ñoo exclure seen bopp. Loolu nag bu dalee sa kaw da ngay muñ, parce que yow yaa ko teg sa bopp, mais kenn tegu la ko. Da ngay dem muñ, nga toog gëm Yàlla, parce que Yàlla moo nammul si yow nga nekk kilifa, Yàlla moo nammul si yow nga jiite, ak yow tamit sa càggante. Parce que boo xoolee Ousmane Sonko, li ko dal yëpp amul lenn lu si responsabilité doomu aadama am.
Mooy actif bi.
Amul lenn loo xamante ne responsabilité nit la, lépp dafa aju si coobareem. Ndax ba muy taxaw fii di wax ne Mame Mbaye Niang maa ngi lu ñu koy waxee ci rapport, bu doon loolu dëgg la woon, mais problème du am.
Buñ ko si tëjee, dañuy xam ne kii li mu wax dëgg la, dañ ko jaay doole tëj. Kon tey buñ ne woon dañuy modifier loi bi, mën nañ comprendre ne que loi bi lii moo ko tax a jóg, mais loolu amul. Dafa wax lu dul dëgg. Te képp koo xamante ne da nga jóg di sosal gor wala ngay tuumaal gor, yoon dafa war a dal si kaw, ndax réew mi réewum yoon la. Ndax la preuve ngi nii, képp koo xam da nga jël kàddu goo xam ne waroo ko yëkkati nga jëmale ko si moom, da ngay gis ne procureur day autosaisir. Ñaati nit la ñu autosaisir durant ñoom si bi ñu accéder au pouvoir ba tey, jëm si li nga xamante ne offense premier ministre si ñoom lañ ko commencé dégg, offense chef de l'État, ñaati nit. Kon am réew du ñu ko yor ku nekk lu la neex wax, lu la neex def. Kenn du ko doxale noonu. Moo tax loi bi da ngay gis ne dañuy ñaawlu. Te man maa ngi dégg ministère de l'Intérieur.
Surtout.
Président de la République jox na ko ndigal.
Ngir mu toog pencoo ak ñëpp.
Xam nga, président de la République mu ngi si aw yoon. Te looloo war a nekk avant loi bi jóg. Mais gis nga président ni mu dabalaate, mais gis nga ñoom tamit ni ñu génn ibbiwaatee porox ndoll di accélérer mbir mi. Xam nga, président mu ngi ne nañu waxtaan.
Nañu waxtaan.
Ñoom ñu ngi ne ñu ngi doxal. Ñu ngi pare pour oote seeni commission, ñu ngi oote pour def ay seen plénière xaw ma et cetera. Loolu yëpp pour accélérer loi bi rapidement ñu mën ko voter. Ñoom si logique boobu lañ nekk. Kon nga xam ne ñoom li ñuy def dara nekk si juba. Te loolu tamit da nga siy jàngale pëccëxoo gi nekk si réew mi. Pëccëxoo gi nekk si réew mi. Loolu nga siy jàngat, parce que pourquoi pas président de la République nañu waxtaan. Pastef bi tamit, premier ministre taxaw waxtaan amul. Ñoom ñu accélérer li nga xamante ne mooy li ñu bëgg a def ñoom, mooy forcing, jaay doole. Te loolu mooy Pastef. Mais mu nekk loo xam ne dañ koy ñaawlu. Am réew dañu koy waxtaane.
Surtout.
Am réew dañ du loo xamante ne moomeelu benn doomu aadama la. Bu dee li ngay def dafa concerner askan bi, li nga xam ne mooy jub, jubal, jubbanti, da nga war a waxtaan ak askan bi. Ndax boo fàttalikoo Macky Sall ba mu fi ñëwee amoon yéene pour wàññi mandat am, ba ko cour conseil constitutionnel nangule, dafa dem référendum, laaj askan bi seen xalaat, askan bi tontu ko. Loolu mooy démocratie, te loolu mooy liberté, loolu mooy jub, loolu mooy jubbanti. Mais mënoo tëju sa néeg, seet nga ba xam ne Ousmane Sonko jël na pexe yu ne, ndax moom moo toog waxal ko boppam. Président da nga ma seetaan, moom lépp lu mu nas si ay pexe, xaw ma bu ñu demee tribunal pexe yooyu ñu nocc ko ba li mu bëgg a am du ko am. Léegi nag comme moom ensemble moo fi sës, léegi mu ne nañu utiliser ensemble, mooy voie bi moo gën a gaaw.
Est-ce que
Loolu kese la, mais loi bi kenn taxu ko jóg ku dul Ousmane Sonko, mais du kenn. Pastef mosu leen gis depuis seen existence ñuy xeexal nit. Doo ma ko wax seex en tant que journaliste, malgré que boo taxawee taxawaayu maandu. Mosoo ma gis Pastef di xeexal benn nit boo xamante ne lu dul ne seen intérêt daf si nekk. Ndax la preuve, Mimi Touré bii, Ousmane Sonko moo ko doon tubayul bi ko Macky Sall daa bi mu ki ñu ko dàqee APR. Loi bi kii bi ni ñu koy xeeti, rapport bi nga xam ne moo épinglé woon Mimi Touré, Ousmane Sonko moo taxawoon ne Macky Sall da nga ko fabriqué uniquement pour contrer ki nga xamante ne mii Mimi Touré, pour dal si kawam. Mais balaa ngay dal si kaw Mimi Touré, sama kaw ngay njëkk a dal. Ousmane Sonko taxawoon di ko wax. Même Ousmane Sonko moom ngay gisaat moo taxawaat ne rapport bi dëgg la, Mimi Touré ab sàcc la, Abdourahmane Diouf ab sàcc la. Lu garaaw, ab ministre yow moom en tant que premier ministre mi nekk kilifaam wax ne kii dañ ko jàpp loxo si poos, loxo si poos franc grave, kooku continuer di saisir ak yow gouvernement. Ñu ne Ousmane Sonko am na sincérité.
Jërëjëf.
Ñu ne Ousmane Sonko réew mee ko ñor. Naka ngay laaxoog ñooñu? Lan moo taxoon mu ne dafa jóge woon impôt domaine? Lan moo tax? Parce que dafa gis ak njubadi mu koy dénoncé. Bi mu nekkee ensemble loolu la fa dem, dem na ba ne député yi sax impôt 1500 la ñuy fay. Yooyu yëpp malgré que nekkul dëgg, waaye mu ngi doon taxaw di wane ak njàmbaar ne moom daf fiy nekk, lépp loo xam ne dafa concerné askan bi dina taxaw pour xeex ko. Kon tey bu situation bi yeggee fii, na am courage taxaw taxaw si li nga xam ne mooy côté peuple bi. Mais toujours dafay maintenir position ne boppam kott tax muy wax, boppam kott moo ko ñor. Waa Pastef, ku dul Ousmane Sonko ak seen bopp lijjantiwuñu la, lijjantiwuñu Sénégalais yi jafe-jafe yu ñu nekk, lijjantiwuñu Sénégal problème yi ñu nekk. Chaque jour ñu ngi nekk si ay détails, àndunu tàqalikoowuñu. Bis bu set débat bi nekk di posé wu, te réew mi nekk si ay urgence yu bari di ñu xaar. Réew maa ngi taxaw ne kàkk bloqué, secteur yëpp taxaw, nit ñi jomme jaaxle. Ñoom ñu jël nguur gi ci situation yooyu noonu, wax na ñoom dañuy indi solution, ba bindoon livre tuddee ko noonu, wax ne ay projet lu ne ñu wax ko fi. Tey situation réew mi nekk ni amuñu ci pexe, ñu nekk fi di mbiicoog mbaaloo, Jomaay moo deful li ñu war a def ak nangam moo deful li mu war a def. Te loolu yëpp bu amee, dafa war a am courage génn dem taxaw ci li nga xam ne mooy côté peuple, xam ne Jomaay mi nga xam ne kat maa ne leen woon moo ma gën. Jomaay la taxoon ñu doon ànd nekkatu ci. Waaye jonkan ci douche bi naan douche bi dafa xeeñ.
Jërëjëf. Léegi de ce fait, Ah, li ma bëgg a xam mooy que ne ñoom Pastef génne woon nañ communiqué, ça fait 2 semaines, ñu wax ne promulgué ou pas, loi bi day jàll. Mooy benn. Deuxième bi, ñu ne 8 jours lañ may le président Diomaye, maanaam 8 fan, 10 fan, ngir mu wax position am, naka la gisee candidature Ousmane Sonko am déet. Beneen bi, ñu wax ne 8 jours après vote Assemblée nationale, bu ko promulgué, bu ko promulgué wul, mbir mi day jàll. Éventuellement, bu ñu déggoon ne le président Diomaye donte yegg suñ si, bu ko promulgué woon, est-ce que foofu wax bi dootul jeex, ñu xam ne peut-être il a porté la candidature de Ousmane Sonko? Et puis suñu waxee ne bu ko promulgué, bu ko promulgué wul, bu boobaa est-ce que vraiment forcing
Mais si début wax naa la. Nee naa la ñoom si njaayam doole lañ nekk. Xam nga wuute gi nga xamante ne dafa am. Ñoom ñu koy communiquer si digganteem ak président. Man nag toujours damay wax rek ne combine bëre.
Combine.
Parce que man balaa maa gëm ne wuute am na dëgg-dëgg, ku si nekk si ñoom ñaar am courage. Muy premier ministre taxaw ne man démissionné naa, génne si gouvernement bi. Président décret moo fi teg premier ministre, parce que Ousmane Sonko li cooli cooli bari bari amul benn pouvoir si réew mi. Décret moo ko fi ba. Te ñaati décret moo génne ñu folli ay nit. Te nit ñooñu ñuy folli, comportement bi ñu am ba tax ñu folli leen, si li ñu wax comme information, Ousmane Sonko moo ko ëppale. Bu fekkente ne incompétence la, Ousmane Sonko ku gën a incompétent amul si mim réew. Bu fekkente ne cadre maanaam indiscipliné la tamit jëmale si li nga xam ne mooy président, ku gën a def nekku fi. Ñaar yooyu yëpp moo tax ñi ñu fiy limogé, di leen dàq, ñu ne incompétent wala indiscipliné. Te ñaar yooyu yëpp mu ngi si premier ministre bi, mu ngi si président parti Pastef. Te amul benn sanction boo xam ne président daf ko si jël. Kon ñoom seen ab ànd, mënuma gëm ne am na ak wuute gu si nekk. Ndax ku si nekk am na lu la yoon may. Mais li ngay wax woote ou pas, wax naa ko si début bi ne la ñoom si njaayam doole lañ nekk actuellement. Parce que président xalaatul di jël loi bi di ko promulguer loi bi. Man gëw ma ne Diomaye dina xalaat pour def loolu.
Mais est-ce que politiquement am na ku ma ko waxoon, est-ce que politiquement tey, xam nga dañ ne le président Diomaye, c'est un gars du système benn. Deuxième bi ñu ne maanaam candidature Ousmane Sonko soxalu ko. Troisième bi mooy tey bu ñu demeen ba tey bu ko promulgué wul, de ce fait Pastef dina am lay pour wax ne maanaam président moo ñu sànq. Mais tey est-ce que mënul xam ne Conseil constitutionnel, même bu ko promulgué, Conseil constitutionnel di da koy invalider, mu tey ko promulgué ko pour bu boobaa coow wax Pastef day jeex politiquement aussi, ça peut être.
Ba tey du mën a jeex. Gis nga diggante Ousmane Sonko ak Diomaye.
Du jeex.
Li ngay mais lenn rek mën a jeexal coole. Xam nga lan mooy jeexal coole? Diomaye taxaw ne tas naa coalition Diomaye.
Kese.
Kese mooy tax coole jeex. Ousmane Sonko mooy sama candidat pour 2029. Yaa ngi rappelé wu Diomaye bi mu fi taxawee wax ne Ousmane Sonko bul piis sees bi. Bu ko piis nekk jàkk. Xam nga loolu ngay gis maanaam si jàngatu politicien sénégalais yi. Mooy li président ma daan di wax chaque jour: quand da ngeen di tànn nit, bu leen tànn nit ndax kanam gi dafa leer, bu leen tànn nit ndax kanam gi dafa peuplé, dafa am nu ñu koy xeeti bu succès. Da ngeen di tànn nit si ay principe, mooy dëgg. Gis nga principe moom la ñu Yàlla toppaloo. Dama leen koy wax chaque jour, man leen Muhammad Rasulullah moom la ñu Yàlla toppaleloo. Waaye Muhammad ibnu Abdallah, ku ne xam na ne Màkka la nekkoon, nekk di sàmm, nekk di def ay commerce am. Kenn Yàlla digalul pour mu topp, waaye ba Rasulullah ñëw la Yàlla digal mooy principe. Principe la ñuy toppee nit. Mais nit doo ko topp sa parce que dama la fan, nit doo ko topp sa parce que dafa am juddu wala dafa am alal, parce que yooyu benn bu mu si ne dafay jeex. Mais principe nag du jeex. Moom la wolof di wax ne jëf moom du mës a naax saay. Même boo deewee daf fi resté. Kon loolu moo tax nag bu ñuy tànn nit, war nañ tànn nit si critères yu dëggu. Ndax président da fii la toog ne Ousmane Sonko da nga liggéey si 10 at. Dama ànd ak yow pour 10 at pour fal la. Mënul nekk. Yow nga fal ma si 10 jours, daal di nekk 16 bii kat bu ko piis nekk jàkk. Man dinaa liggéey ba fexe lu teg li si 16 bi. Boo fàttalikoo sunu papa Moustapha Diakhaté génn ne dal si kawam ne Diomaye falu ñu la pour lii. Ñun falu ñu la pour ngay taxaw ak sénégalais yi naan dinaa liggéey ba Ousmane Sonko nekk président. Déedéet, dañu la fal pour nga développer li nga xamante ne mooy Sénégal. Dañu la fal si li nga xamante ne mooy situation bi réew mi nekk, nga indi beneen situation bu gën ak beneen condition de vie, mais pas nga naan damay liggéey pour Ousmane Sonko. Léegi Diomaye ginnaaw ba kàddu googu daanoo, Diomaye taxawaat na fi di wax ne premier ministre super fort moom moo ko am. Mais kàddu yi yëpp boo ko dajalee di kañ nga gëj a déggati Diomaye pippi jëmale si Ousmane Sonko di wax ne premier ministre super fort, dinaa liggéey ba teg la si li nga xamante ne mooy palais bi, comme ni ma amee woon yéene ji antuwul, yow nga am ko si 10 fan, déggatoo ko. Moo tax ma ne la problème bi ñu am ñoom si seen biir, problème bi ñu am waa Pastef ñu koy véhiculer mooy lenn kott la ñuy xaar président Diomaye, parce que Pastef loolu rek leen ñor. Ñoom lijjantiwuñu kenn si réew mi. Ndax fii nga doon déggee bu sëriñ bi waxee Ousmane Sonko wax, sëriñ bi lay xaar. Barki démb laa dégg benn mbàkke mbàkke bu bokk foofu noonu si Touba, si ñoom nekk bokk si seen parti, Muy wax ne man Ousmane Sonko lépp lu mu wax man aw ma si xalaat, moom laay topp. Xam nga ay nit bu ñu demee ba yegg foofu noonu kay, kon jeex na. Kon li ñu mën a xaar si président de la République mu def ko mooy Diomaye ne Ousmane Sonko mooy sama candidat pour 2029, coalition Diomaye dissoudre naa. Bu ko defee jàmm ne ñooy.
Du la bett loolu bu amee?
Non, doon déedéet, man dara du ma bett ak Pastef. Xam nga man lan moo may bett si Pastef? Ñu ne def nañ geste bu baax.
Bu baax.
Kase loolu moo may bett pour ak Pastef. Mais leneen lu dul lii man du ma bett si Pastef quoi, parce que loolu bu amee itam dina nekk lu ñaaw, ndax Diomaye ñi mu àndaloon kon daanaka trahison lay doon. Loolu moo tax ma ne la loolu bu amee man dafay nekk du nekk lu ma bett. Diomaye xëy xëy taxaw, ndax wax naa la que si biir wax ak samay développement chaque jour damay wax ne opposition bu ñu attardé wu situation bi, ndax ku ne am na possibilité si ñoom ñaar pour séparer wu, dara du xew, kenn defu ko si. Kon si ay combine bëre lañ ne. Attañ nañ 2029 Diomaye taxaw ne Ousmane Sonko mooy sama candidat. Loolu man maa ngi koy xaar, bu amee du ma bett. Mais situation bi ñu nekk li ko mën a régler ak li ñuy waxee nii ñoom Pastef yoonu forcing bi ñu war a jël. Ndax même bu fekkee loi bi boo fàttalikoo Macky Sall def na ko fi report élection yi, mais bi mu demee cour conseil constitutionnel dañ ko rejeté. Kon du parti bi li mu bëgg loolu mooy mën a am. Mais yoonu réew mi dafa am nu mu tëdd, te yoonu réew mi nag du ñu ko fi jël di ko fi salfaañe pour benn nit, parce que Sénégal du Ousmane Sonko rek. Réew mi dafa yaatu.
Dëgg la.
Mais bu ñu jël réew mi teg tënk ko ci benn nit, te ñoom li ñu doon gëmloo kon nekkul dëgg, ñu ne projet bi du jëmm.
Mais dëgg la.
Projet bi maanaam du nit. Du affaire de personne, mais projet bi idéologique la. Même bu dul Ousmane Sonko projet bi day dem.
Ok, wax nga ne dëgg la, dagguma la, nga baal ma. Wax nga ne maanaam réew mi Ousmane Sonko kese nekku fi. Te ñu la koy nangul, mais boo déggee maître Tall mu ne la am na yaqin ne fan yi di ñëw conseil constitutionnel dina génn, waxul ne ngir candidat yëpp, mais ngir le sort du président Ousmane Sonko boobu baab noo si jàngatee.
Xoolal loolu ku mais mooy li ma lay wax, Pastef déggoo li ma ne ñoom kenn existé wul si Sénégal ku dul Ousmane Sonko. Ñoom loolu moo nekk seen bopp, te si loolu la ñuy dox. Gisoo seen communication yëpp. Yow wax ma Pastef kan nga gis kuy critiquer Ousmane Sonko ku fa bokk? Képp ku ñu jóg di la attaquer wala ñu di la saaga wala ñu di la xas, Ousmane Sonko rek kay tax. Moom tant que nag nangu woon ne Ousmane Sonko moom mooy mu jaddit meeg mooy mu sell, moo ëpp xam-xam si Sénégal, tant que waxoo ne Ousmane Sonko moom moo mën a changer Sénégal, mooy ki fi baax, amul lenn loo xamante ne dañ la koy pardonner. Ñu ngi nekk si di la saaga, ñu ngi nekk si di la xas. Loolu kese la ñuy def. Amul Pastef si kaw ba si suuf doo ma fa génneel kenn. Ñoom ñëpp ñoo yem idéologique, képp benn idée lañ am mooy Ousmane Sonko. Ñoom moom rek la ñuy topp, amuñu keneen ku ñuy xool, amuñu keneen ku ñuy déglu, amul lenn lu leen intéressé Sénégal lu dul Ousmane Sonko kese moo leen intéressé. Lépp loo xamante ne dañ ko doon xeex démb, boo xoolee bu dalee si kaw Ousmane Sonko tegu si tey, ñoom lu ñuy wax, xam nga la preuve ngi nii. Gis nga ñu ngi topp Macky Sall di wax naan Macky Sall reykatu nit la, nangam ak nangam si naka. Xam nga Macky Sall mosoo dégg mu toog ne man maa wax ministère de l'intérieur naka demal université nga jël gendarmerie, maanaam avoué. Mais gis nañ premier ministre mu taxaw wax ne ministère de l'intérieur maa ko jox ndigal naka demal def nangam. Ñu gis nangam jooju noonu li mu jur tey. Léegi ñu bëgg si dégager responsabilité li teew tey. Mais c'est comme ça. Léegi bu fekkee Macky Sall moo doon rey, léegi li xew tey ay bakken dañ si rot, muy maintien de l'ordre bi xewoon Cambérène, xew Rosso Sénégal, xew université, ay bakken dañ si rot. Léegi ak qui la faute? Gis nga niñ si imprégné premier ministre kaccet kasa yoonam nekku sa. Léegi nag gis nga lii dal Ousmane Sonko dal na président, li daloon président Macky Sall moo ñëwaat ak ñoom. Mais gis nga propos yi fële nee nañ Macky Sall la, fii moom dañ ne premier ministre moom yoonam nekku si. Te malgré que taxaw na publiquement wax ne maa joxe ndigal pour ñu def nangam. Ak lu si mënti am moom mu ngi assumé. Mais c'est comme ça. Moo tax ma ne la nag Pastef ku mu mënti doon booy génne xalaatam, xalaatam mooyul lii. 2029 Ousmane Sonko nu mu mën a nekk candidat.
Jërëjëf.
Kase si la ñuy dox, si la ñuy wax. Képp koo xam ne itam da nga siy wax te waxoo si, dañ lay saaga, dañ lay xas.
Jërëjëf.
Képp koo xamante ne da nga maanaam d'accord Ousmane Sonko si aw doxalinam, te man depuis existence Ousmane Sonko li cooli bari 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 doone lii la indil Sénégal.
Andiwu fi dara.
Tous doo ma ko wax. Même ñoom si jëmi boppam chaque jour dañuy bokk ak ñoom plateau yi, amul lenn luñ lay wax. Gis nga ba fi mu toll nii boo waxee xam nga la ñuy wax, moom nekkul président. Amadou Ba nekk na premier ministre.
Te am na lu mu fi indi.
Waaw, mais mën nga duut baaraam. Idriss Seck nekk na premier ministre. Tous les premiers ministres yi fi jaar, ku si nekk nekk nga premier ministre, ku nekk tey am na jëf joo fi def tey mu nekk way. Mais ñoom lu ñuy laye, Ousmane Sonko yorul pouvoir, yorul pouvoir bi. Te ku ne xam na ne gouvernement bi moom moo ko construire. Ndax yow gouvernement bu Sénégal génne si waa Pastef, ku siy des? Kan moo siy des? Jëlal PCA yeeg yëpp, direction yëpp, kan moo si des bu dul waa Pastef? Léegi kon bu réew mi doxulee, ñoom ñu bëgg si dindi seen responsabilité, ñu ne président moom moo tey réew mi doxul ndax Ousmane Sonko nekkul président. Gis nga pexe yi si lañ ne, te loolu la ñuy jéem a dugal si bopp sénégalais. Mais nee naa leen sénégalais yi nag ay fen day jeex, day jeex de.
Damay dégg kii di ko wax, nuñ koy waxati, Cheikh Ndiaye borom ma réew, mu ne gis nga ñii nga xamante ne dañ leen di tudd ci histoire, ñuy wax ay mubbutoog ay lumba et cetera, ñooñu c'est parce que dañu gouverner wul. Moo tax ñu di leen woy.
Gouverner wuñu.
Mais gouverner wuñu.
Bu ñu gouverner woon, réalité feeñ.
De mais rek wolof dafay faral di wax ne kuy amagul amul jikko. Yow Ousmane Sonko mi bu accédé wul woon au pouvoir tey, bu duggul woon ci nguur comme nii nii, mais day dugg ci loo boobu. Da nga gisati mu jël Fatou Sankara tegati ci ginnaaw? Da nga déggati mu waxati waxi Sankara?
Jërëjëf.
Déggatoo ko si. Moo tax ma ne la tant que accédé wul woon au pouvoir, day dugg si loo boobu. Mais Ousmane Sonko mënul dugg si loo boobu actuellement, parce que ñam nañ ko. Ana panafricaniste yi nga xam dañ daan identifié wu si moom, di ko woyal ak di def ay conférence de presse ak di def ay live partout, di jàppale ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Tey bu lii amul woon, mu accédé wul au pouvoir, day dugg si loowu ñooñu noonu.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, am na solo bu baax a baax. Ñu koy dalal muy Pape Ngom, nekk koo xamante ne vraiment min ngeen ko ci.